Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci chaîne bi ak ci internet bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, rawatina ñu abonné ci chaîne bi. Comme niñ leen koy defale saa yu nekk rek, di leen indil ay njariñ yu wuute te yomba jàpp te wér. Tey nag dañ leen a indil moom it tegtal boo xam ne am nañu koy gént di ko faral di ko laaj, muy mbaam xuux. Gént mbaam xuux. Mbaam xuux nag ñaare li muy ëppa tegtale mooy ku ñàkk diina ak lu araam. Ku gént di war mbaam xuux, maanaam koy not la, maanaam yéefar booy not la. Ku gént di xeex ak mbaam xuux, ba tey mi ngi jàppante koo xam ne yéefar la, du ab jullit. Ku gént yor géttuk mbaam xuux, kooku day tegtale alal ju araam la yor, alal ju araam la yor, na ci bàyyi xelam bu baax a baax. Ku gént yor ay doomi mbaam xuux, loolu njàqare la ak naqar. Am na ku ma laaj fan yee rek li dafa gént mbaam xuux riisu ko. Ma ne ko am nga noon boo xam ne day yéefar la, wala bokk yaa ngi àndak koo xam ne maanaam yéefar la. Ba tey dafa am ku masa laaj Ibnu Sirir, moom it ko Yàlla mayoon la ci wàllu gént. Mu ne dama gént ci sama kawlal gis fa mbaam xuux bu jigéen. Mu ne ko yow day dangay sëyëk ab yéefar. Kon mbaam xuux moom ñaare li gën li baax ci moom bariwut ci wàllu gént. Ñu ngi leen di fàttale na ngeen wéy di abonné ci chaîne bi, ndax bokk na ci li koy dundal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.